Allo, salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér a wér. Du nuyu kullum kuy safoo Major TV rek, ziar nañ la bu baax a baax, màggal la, jox la sa wàccuwaay. Ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, ñaan way dawlu yi suñu borom yërëm leen, taxaar leen te àjjana fi daw seen ñi feebar tëdd si hôpital yi, si kër, yàlla suñu borom fëgg seen bopp, rawatina ñu caabi féetee ginnaaw, yàlla suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara daax ko. Ñoom ñu nekk si biir ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn, Sambour in ba fi mu yem, bàyyiwuñ kenn. Tey nag seen émission seet si mbër wala kooru mbër, seet si un grand champion. Te dafa mel ni imam yooyu góor fi nuyu naa.
Waaw Idi, ñu lay siyaar, di la delloo siyaar, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu sa caméra Mass. Alaaji Mass, maa ngi koy béggee bu baax a baax, di leen siyaar, di nuyu sama boy fi nekk ñëpp. Ma fi yaay tamit maa ngi leen béggee bu baax. Di nuyu tam ku mel ni Ñangar a ngi fi, Pierre a ngi fi, Abdallah ngi fi, Seydou mu ngi fi, Abou Matar, ay ñoom Ahmed, gaa yëpp ñu ngi fi, ñoom Issa, ñoom Jibi, ñoom Maam Cheikh, xam nga gaa yëpp, mafia bi yëpp, ñoom Basse, ñoom Ibou, gaa yëpp daal maa ngi leen béggee bu baax, kontaan si émission bi. Émission da nga ma bett.
Non, noonu la, buñ la ko waajoon da ngay am lu la neex.
Non, genre mel ne da ngeen ko da ngeen fi ngeen koy fi ñu koy waaj.
Non, duñ ko waaj.
Ndax xam nga góor àdduna la moo tax. Te am na ñoo xamante ne xam nga buñ ko gisee ne xam nga ñu ne waaw lu tax ñu lay set si waxoo ñu ko.
Non, gars yi dañuy dawal compréhension, xam ne dama kaa bett nag, dama kaa bett nag.
Waaw, loolu moo tax loolu jar a leeral la quoi.
Dama laa bett moom.
Waaw, loolu jar a leeral la.
Gora Fil màgg bëre la, dafa judd fekk ngeen bëri si kër gi.
Non, Gora Fil daa fekk presque ngemb ci kër gi.
Si kër gi.
Waaw, sama tonton moo doon bëri, moo bokk sama ànd ak baay.
Fii wala si?
Casamance, waaw, sama tonton moo doon bëri.
Kon moom dafa toj côté boobu.
Waaw, dafa toj côté boobu, waaw, moo tax Gora ñoo xëy bëre, waaw.
Si làmb mbapat ak tournoi, Gora fan la ëpp li mu takk ngemb ak fan la njëkk a takkee ngemb?
Gora Fil fii la njëkk a takkee ngemb, Sam-Sam jàmm gën si Kambaaw, fii laa njëkk a takkee ngemb, te lépp loo moom tamit fii laa ko amee ak yëmbal fépp.
Si tournoi, ñan nga bës bokkal géew ñoo xam ne ñii yaa ngi leen gis si arène bi ñu prouvé, ñu daan la wala nga daan leen?
Tournoi, waaw, am na ñoo xamante ne ñoo bokk jàmm gën si Kambaaw, bëri nañ suñu biir, xam nga rek yëfu tàmbooy la woon rek, yëfu xale la woon, bëri nañ suñu biir, waaw, mu ngi bëri, ñu ngi bëri arène, mais jarut lim, jarut lim.
Hors side, ñi nekk si biti, ñan nga fi daan ñoo xam ne yaa ngi leen gis si arène wala ñoo xam ne daan nañ la fi?
Non, hors side moom man gisuma ku ma daan mu ngi si arène bi.
Yow koo daan mu nekk si arène bi?
Ku ma daan, non, amul.
Ko def yow tojoo fenn.
Ankay bañ a toj, laay la yëngal nañ àdduna, barke Serigne Ba.
Boo yëngalee àdduna sa ñi nga daan gis ñu leen fenn si arène ñu prouvé.
Waaw, dañoo bàyyi.
Ay paa nga daan.
Non, ay xale yu ndaw nga naan lan, xam nga rek làmb daa métti.
Fekkee ñi nga daan bëri ay paa la.
Ñoon ay xale, Gora Fil di xale. Xale yu ndaw laa doon bëri, mais xam nga rek làmb daa métti, boo amul jàppale xam nga rek, wala boo amul concert dëgg di nga jaar bàyyi làmb, seulement nga teg la ay défaite, boo amul soutenir dëgg di nga jaar fa bàyyi làmb.
Tey jii ñu ñëw si lutte avec frappe, sa premier combat arène fan la woon ak kañ la woon ak yaa kan la woon, kan moo ko tëggoon?
Waaw, Samb, sama premier combat man ak booy kii, du action la woon, du action la woon.
Du action.
Waaw, Sam moo ko tëggoon, Sam production.
Mu sa première sortie nga war a jóge mbapat nag ñëw arène.
Waaw, jour du ma ko fàtte, jour daf mel le 10 mars la woon xaw ma. Waaw, jour boobu moo nekkoon jour anniversaire Lat Diop. Waaw.
Mu jël si avance bi.
Waaw, mu jël si avance bi. Ñu ne sama jour anniversaire ngay bëre.
Waaw.
Ma ne ko ah.
Mu nekk sa première sortie.
Waaw, ma xam nga lu ci topp daan rek. Waaw, doo sonn ci man suba ngoon guddeeg bëccëg, xam nga rek ngay xewle sûrement sa jour anniversaire leen kese laa la mun a fayee mooy daan kese.
Bi arbitre sifflé ba sa xel nekkuloon si anniversaire.
Moo nekkoon ngato bi quoi.
Bi arbitre sifflé ba sa xel bi nekkuloon si anniversaire bi.
Non, sama arbitre bi mu sifflé. Non, leen kese laa gisoon moom daan ko ñibbi, ndax sama premier combat la, mbette la woon. Rêve la woon quoi pour ma bëre arène, xam nga rek.
Daan ñëw si anniversaire bi.
Waaw, mu ñëw daan ñëw si anniversaire, waaw. Jour bu ma daanee ma toog ak Modou Mbaye, mu naa ma xanaa bis bi bis Lat Diop, ma ne ko ah, moom moo tax ma daan, moom moo tax ma bëre combat bi.
Moo tax nga jël ko.
Waaw.
Sa deuxième combat.
Soo defee man ak Lakke la woon, mu daan ma.
Mu daan la.
Waaw.
Nga dégg muñal.
Waaw, zéro laay sëgg ñu ko dégg woon.
Ni nga ñëwee woon si kër gi ba première bi at bi nga ñëwaatee deuxième bi uti na de.
Zéro gaan, man maa toog géej naa dem Casa, parce que doog naa 10 ans xaw ma 15 ans déw ma Casamance, mais buñ ma daanee de si xaw ma lu ma yóbbu Casamance.
Kon defet bi la yóbbu Casamance.
La ilaha illa, defet daa métti ba.
Dafa tontu ma, defet bi la yóbbu Casamance.
Yàlla musal si defet, barke Sëñ Fallu, daa métti. Billaahi.
Tontu ma pare, defet bi la yóbbu
Moo ma yóbbu Casamance ak préparation, xam nga rek, pour demaat gën a xamante samay mbokk, gën leen pour ma gën leen jege, ñu gën maa jàppale.
Bi nga daanee demoo, nga bàyyi ba daanu soog a dem.
Ah waaw, damaa gàddaay yoon, xam nga rek. Waaw, xam nga rek moom boo amee cosaan, boo jaaxlee da nga fay war a dellu.
Waaw, bi muy neex gersu woon cosaan bi.
Waaw, feeñu toon, mais après xam nga rek, après ci laa xam lu bari.
Bi nga gàddaayee la cosaan bi soog a feeñ.
Waaw, ci laa solo feeñ. Moo tax Moo tax ñu gis leneen.
Nga ñibbisi sa retour. Bi nga ñibbisee nga jël kan?
Ma ñibbisee ma jël Boy Sène, Boy Sène ma daan ko.
Mu nekk sa ñaata combat?
Troisième combat.
Kon ñaata combat nga def?
Quatre combats.
Quatre combat.
Waaw.
Trois victoires, benn défaite.
Waaw.
Quatrième combat nag yàkkan?
Non, léegi dama ciy boole cinquième combat bi boo naa fa ne passé Tëngéej.
Tëngéej.
Waaw.
Yàkkan?
Man ak bo ah.
Ku tëggoon loolu?
Tëngéej combat, ah, combat bi de gaan.
Xanaa mbapat la.
Waaw, dama ko fa ma boole ko ci rek.
La moo tax respecté woo ñu? La moo tax respecté woo ñu?
Dama boole ko ci rek. Man ak doomu jokkul loolu avant grand combat.
Avant grand combat.
Waaw.
Ku bëroon grand combat bi?
Ama sama benn gaan dem te ñoo bokk écurie.
Doomu jokkul man bi bëri woon nag boo jaxaw.
Doomu jokkul en tout cas numéro 2 xaw ma numéro 1.
Bu sew bi.
Waaw, moom la.
Mooma.
Bëri na boo jaxaw.
War naa boo jaxaw benn baraak.
Ku daan?
Boo jaxaw ko daan.
Ah, waaw, def naa ko benn jooy de.
Def nga ko benn jooy.
Barke Sëñ Fall.
Kon dafa mel ni boobu ak léegi avance yi fi dugg, Gora Fil delloo avance pour lan?
Non, delloo ñu avance.
Gora Fil respecté ñu.
Avance kan?
Sa diggante ak ñagas, ku delloo avance bi?
Ah, delloo ñu combat bi, dañ ma fayul, man du ma fi nekk di bëre.
Non, dañuy waxtaan nag, moo na yow la da ngaa delloo avance, da nga kaa ñemewul moo tax nga delloo avance bi.
Non, delloowu ma ko, dañuy wax dëgg rek, maa ngi dégg muy ndeelay ko rek, wax ji na ko bàyyi.
Moom koy wax na ko, nee na ma Idi ma mun ma Gora Fil ñemewu moo tax mu delloo avance bi. Te ñi ko jëlloo combat bu jour ba di nga xam ne waruñu koo jëlloo.
Waaw, na jàpp loolu ba bis ba. Ba bis ba dinaa tukkal àdduna. Nga waxoon naa ko sama combat bi man ak Mari, ñu ne dina ma rey. Ñu ne ma dina ma rey, ma ne ko bis ba dinaa tukkal àdduna incha Allah.
Est-ce que li ngay wax loo ñeme la sa diggante ak ñagas da nga jàkkaarloog moom? Fekkee da nga kaa ragal la nga wax ñu.
Ñagas yaakamti naa jàkkaarloog moom. Kooku bu ñu ko jàppee dañ koy defee rek, kaso la jëm.
Moom li mu la wax dafa leer, neen ñi muy daan ci mbapat yi at ñi mu daan arène, yow taxaw leen a jóg sa moom bu jour ba da lay cotiser jaar jàll.
Defu fi dara.
Def na fi dara kay.
Waaye ay boo yoo xamante ne nekkuñu ay mbër lañ ko jox. Xam nga Waaye ban xeex?
Moom mujj bi gisoo li mu xeex, li mu bëre.
Waa ji man kenn ma imposé. Ku ma imposé nga gis nga seen sa bopp suuf.
Gora Fil, loo bëgg? Da ngaa bëgg da ngaa ëpp ñagas doole wala lan la?
Ëpp doole, maa ko dàq, maa ko ëpp sañ-sañ, maa ko dàq bëri.
Fan nga wekk loolu?
Barke Sëñ Fallou Mbacke, bi ñu dàqaas di géew bi di nga ne Gora Fil waxoon na ma ko.
Li ngay wax ni fekkee li nga wax mu ngi nga jàkkaarloo nga wax ko.
Xam nga benn jour damaa mos a déggante ak kii nu mu tudd Seydina. Mu ne Gora Fil, est-ce que yaa daan Madi? Mun góomoon yow yaa daan Madi, ndax waxoon naa ko Madi bi ngeen bi ngay jël combat bi newoon naa Madi du sa morom. Morom ñoom Vito la ak ñeneen, du sa morom. Mu la ëpp doole, moo la mën. Waaw. Ma ne ko bis ba bisu simee ko ñu taxaw si digg géew billaahi naa ko nan la ak naka la, te noonu la demee. Te jëmm ji tamit moo ko jàppee lu ma la wax rek.
Jëmu jan, jëmu jan.
Ñagas numéro 2.
Dafa mel ni yow ñeme woo ñagas.
Ñagas numéro 2 bu ñu ko jàppee, kooku moom fa mu jëm foofu moom, kooku moom place am fenn kese la, kaso la jëm, kaso.
Rëbës.
Rëbës la jëm.
Loolu métti na de.
Ah non, dama koo xam rek kooku.
Moom nee na yow yaay nekk fii di wax ni bu arbitre ne pile di nga xam ne basi góor a koy bay.
Musuma def sortie sama diggante maam boobu ba léegi. Man kay moom mooy def sortie di wax rek. Nawloowu ma, mais Yàlla baax nañ ba bis ba rek dina ma nawloo de.
Bu jour baax nee na li fay neex moo koy def, mooy xeex, mooy bëre, mooy fecc, lépp moo koy def. Nee na yow xam nga la fa am ñëw daanu.
Kooku tapet la, yooru maan la.
Yooru maan.
Damay taal dem.
Waaw, yooru di yab baax na de.
Waaw, bañ yooru yëpp, man damay taal.
Léeg-léeg nga taxaw si arbitre yi mu dëgër këj, doo yab, nga yoor nga fëgg jóg rek yab dal si ay client.
Waaw, baax na, nañ bàyyi.
Kenn ko dafa taxoon si arbitre bi yàgg moo tax mu jóg fëgg jóg.
Barke Sëñ Fallou Mbacke, boo ñu ko jox, buñ ko joxoon booy bi ñangar mi wala ab mi wala mataar mi wala.
Waaye yow lañ ko jox nag.
Ah, ay booy yoo xamante ne Gi nga musul am combat bu yomb.
ñangar ak ñoo abu, yow lañ ko jox.
Musul am combat bu
Yaa ngi soog a am combat bu yow tam yaa ngi soog a am, yow ay noo neex nga jàppoon.
Kaa ma xamal leen, yoo xam nga sama premier combat ba léegi yaa may seetaan may bëre. Man musuma bëre, musuma bëre, musuma bëre samay morom.
Ñi nga doon daan ñu xam nañ ni mu fa demee.
Waaw.
Yaa ngi soog a am sa morom nag.
Waaw, baax na, waaw, baax na. Ba boobaa incha Allah naa ko corriger. Kooku place am du fii, kaso la jëm, lu leer laa la wax.
Bàyyil kaso koo Gora Fil bu ñu luyee.
Waaw, baax na. Xam nga ne dama koy wax fii, xam nga maquette mal day jaay téléphone. Kool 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 buñ dóor fi moom lañ koy jaay. Ah.
Kon li mu wax moom rës la.
Moo tax ma ne Moo tax ma ne la kooku buñ ko jàppee dañ koy defee rek, kaso la jëm.
Moom Rës la.
Kaso la jëm.
Lan nga wax promoteur bi tëgg seen combat?
Waaw, peut petit di ko sant bu baax. Moo ma ko diggoon quoi, defal na ma ko. Mais li mu ko doon xaaree fenn spécial laa ko avant grand combat laa ko doon xaaree. Mais sëñ Fallou comme yóbbu nañu avant spécial tamit, sant Yàlla. Te Waaw, huitième combat, te drapeau la da léegi.
Huitième combat.
Drapeau la ñuy bëre. Mais comme ni nga ko waxee rek, boobaa lenn kese la. Gisoo da ngaa fekk fa ñu ngi doon waaj a def réunion bu ñu waxtaanee bis bi nuñ koy defaree.
Doyut de.
Nuñ koy mobiliser. Xam nga làmb léegi mobilisation la. Te boo xoolee man xaw laaj sax xamoon nu mu fi ñëw.
Gis nga, ñun loolu lañ doon waxtaanee pour nu ñuy waxtaanee ba bis ba, nu ñuy xool nu ñu koy organiser ak nu ñuy demee ba diw stade bu mu fees dell, ndax lam moom lu ñuy wax rek mobilisation.
Li nga def nii léegi, da ngaa bëgg bi passé, da ngaa bëgg def lu ëpp loolu.
Ah, lu ëpp loolu, lu ëpp loolu, barke Sëñ Fallou Mbacke ñagas bu moom. Xam nga dama ko bëgg woon ni man xale laa quoi, mu ma jugee ñëpp ay jug, barke Sëñ Fallou Mbacke.
Dafa am benn question bu la bëgg a laaj: sa diggante ak journaliste yi lan la?
Waaw, li may wax rek du ma taay di ko wax quoi, foofu laa waroon njëkkee. Journaliste yi tey mun naa tey ñoo bokk ndek baay. Xam nga ni ku ne tey da ngay ñëw si làmb nga indi sa yëfu bopp. Man damaa ñëw gis fi communication bi yëpp, ma dégg ku ne nu muy communiquer. Man pourquoi man tam mënu maa indi sama yëfu bopp? Te pourtant ku fi siiw ñoo ko siiwal. Tey Balla Gaye fu mu àgg tamit, ñoom Modou Mbaye, ñoom Bécaye def nañ ci, yéen def ngeen seen waar, buñ dégg leen, buñ dégg daal yi. Mais pourquoi ñun tamit, xam nga rek, buñ daani ñu sant leen, joxuñu leen. Tey bi ngeen ñëw fii nii, yéen sol so joxuma leen jox gasoil. Yéen a fi ñëw taal, yàq seen gasoil, ngeen ñëw pour seet si ni pour taal ko. Te boole àggee da ngeen koy monter, dugal ko, ñëpp fii ko ñaa kii mooy kan, kii mooy kan, kii mooy kan. Waaw, moo tax quoi, moo tax mbër yi képp ku daan war na leen sant. Ndax li ma wax rek, ku fi siiw yéen a ko siiwal, ku fi tàkk yéen a ko taal.
Ndax damaa Fële sa signature bi Père Jax tëggoon fële sa Equivox.
Te mbër bu génn tam yéen a ko génn.
Ñu jox la micro, nga ne maa ngi sant sama naataango journaliste yi.
Waaw.
Ñun loolu daf ñoo jaaxal quoi, ñoo bëggoon xam Gora Fil kañ la nekk journaliste, yëguñu ko.
Non, man wax dëgg Yàlla mosuma nekk journaliste. Mais man
Maa ngi sant sama naataango journaliste yi.
Waaw, mais xam nga lu tax, xam nga lu tax. Xam nga lu tax man damaa bokk si ñoom ba pare. Te man jàpp naa tey man boo xoolee tey lu ma génnee, ñoom ñoo ma génne. Ndax man de bokk naa mbër yu ëpp yu ma def émission làmb te duggooguma arène. Te duggooguma arène. Ñan ñoo ko waral? Journaliste yi. Kon tey nit bu ma xamee, ñoom ñoo tax. Kon tey man du ma dem fenn foo xamante dara nekkut. Tey ñu dem ba commencé ma dégg, may fàtte ñooñ. Non, sama ngor du ma ko may te leen du ma ko may.
Dinaa dénk leen nga xam ko. Nga xam nga tooñ nga ñu bëri histoire.
Mooy ñan?
Tooñ nga ñu bëri histoire ñoo xam dañuy xeex janvier ba décembre.
Mooy journaliste.
Waaw.
Ah waaw, mais noonu kese moo noonu gi nga noonu la war a demee.
Fi ñu toll nii dugg nga ci rapide Samba Law.
Xam nga man damay wax lenn quoi. Ku ne am nga sa sëriñ, mais man jàpp naa ne début bis tey journaliste ñooy sama sëriñ.
Journaliste yi. Gora Fil tuddul tur. Waxul dara, dafa ne journaliste yi la wax nag, ki si suuf ba ki si kaw sas nañu nag.
Non, xam nga lu tax benn jour mooy keroog bi, xam nga signature maa ngi fa, may signature ak Madi ba may.